Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, kese nekk man di la jox sa wàccuwaay. Gis ngeen àddina bi ba àddina daj, àddina bi àddina daj, amul benn homme politique ka la dund li Ousmane Sonko la dund, amul si àddina bi, amul. Waaye la ma leen yàgg wax rek, caaxaan du nekk si kaw dëgg. Te billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, Yàlla dina dox seen diggante ak Ousmane Sonko, dina dox seen diggante bëccëg ndara kàmb nag, ñëpp a teg ci seen bëgg, àddina bi yëpp xam ne ne Yàlla dox na seen diggante. Waaw, te bu soobee suñu boroom, yéen ñi fi ne yore nguur gi, Ousmane moo koy jël seen loxo. Loolu moom jàppaleen loolu. Ay dissoudre feexi, ay jël yi teg, loolu yëpp ay waxi ka daanu sib seret la. Incha Allahu rabbi, la ma yàgg a wax, Ousmane moo leen di remplacer bu soobee suñu boroom, moo leen remplacer su bopp réew mi. Yàlla def na ko ba noppi, li si kanam nag rawuli gët. Waaw,